Ndokkeel président Bassirou Diomaye Faye, di nuyu it kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite Pastef fii ci dëkk bi, te coordonnateur docteur Cheikhouna Bey, Thierno Mbaye, di nuyu it honorable Daba Niane, comme ni ma ko koy faral di wooye, honorable sama yumpaañ. Waaye di sant, di nuyu it sëñ Fallou Ndiaye, di jaar ci moom di nuyu mbooleem waa GPS bi, di nuyu it soxna Awa Mbacké, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ bokkaloon natt bi, sëñ Dame Top, sëñ Thierno Loum ak mbooleem mbokk yi ñu ko bokkaloon. Di wax ne nag jeunesse bu am engagement fu nekk war na fa am, waaye fii la war a gën a amee, ndax yéen seen sëriñ Cheikh Ibrahim, seen maam borom Darou Mouhty, bi ko waykat yi di joxar bi naan ko yuux jëlul xayta yowmal juudi muntasira, wa yuux jëlul laysa yowmal basi muntasira, wa yuux jëlul xaysa yowmal juudi mubtadira, naan ko Cerno da ngay gàccal gaynde. Cerno bu fekkente ne dañoo soxla ab tab nag yaara waame boobee fekkagul ñu koy wooyee maam Cerno, ndax su ngeen déggee ndamam ñi mu am yëpp ak jaloore yi mu am, dama bëgg ngeen xam ne ba mu koy am at yi ngeen am la am. Bi muy woote Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah ci woote bu rëy bii sëriñ bi wooteel Yàlla ak yonent bi, 30 at yu topp rek la am wutu Sëriñ Touba. Te qui hérite d'une personne hérite ses ennemis. Sëriñ bi nekk ci géej gi, mu donn nooni sëriñ bi, moo xam tubaab yi la, ñi nga xamante ne seen yitte moo doonoon fay taalu Yàlla bi, waaye ceddo yi nga xamante ne dañoo yëgoon ne woote Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah mi ngi phagocyté ñoom seen mbooloo, waaye doomu soxna yi nga xamante ne it defarewul woon jàpp ne Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah day fay seen ab taal. Kookee de Cheikh Ibrahima Faati borom Daaru Muxti, ba muy jëf jëfam jëre yooyee, at yi ngeen am la am. Kon kuy réclamé woo Cerno, dëgg dëgg nii rek la war a mel. Dafa am benn magazine bu ma yónnee correspondance bi ma nekkee ci kaso bi, ne ma dañoo bëgg nga defal ñu benn contribution, wax ci sa xaal ci fi nga toll. Bokk na ci la ma leen wax: je me réclame de Thierno, c'est suffisant pour décrire mon moi intime. Man Thierno mooy sama sëriñ. Loolu la rek, loolu rek laa leen tontu ci ngeen xam dëgg-dëgg. Kon bu ma nekk ci ay jafe-jafe, ban taxawaay laa war a am? Ndax Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti mosula dettu gannaaw, mosula yox yoxi ba sëriñ bi ñëw wax ko waxam juré jëm ko wax: mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fa yaqan bi anna kaatibaha raadin anka ridan la suxta ba'dahu wa annahu taalibun laka min Allahi tabaraka wa taala maa yaxbituka fihi jamiu amsalik. Ba leetar ba jeex, xamal ko ne ko gërëm naa la ngërëmbaane loo xamante ne ab sànje dootu ci topp ba mukk. Kon yéen ñi nga xamante ne yéenay ay sëtam, yéen ñi nga xamante ne yéenay doomi ruuxam, bu réew mi soxlaa ngeen taxaw taxawaay bii ngeen am, loolu mooy li tubaab di woy suite logique. Loolu moo war a am ak njàmbaar, engagement ak patriotisme. Loolu da ngeen ko ñëwaale jamono, ci seen ADN la nekk. Ñun bu ñuy bañ, bu ñu tegee dara ñu koy bañ, duñ ko sañ a bañ, ndax li koy bañ ci maanaam sunu xel contrôlé ko, réflexe lay doon. Loolu moo waral ñu teel a engagé wu ci wetu président Ousmane Sonko ngir xam, ndax man bi may dugg ci Pastef, ragal naa ne su ma juumul décembre 2014 wala boog début janvier 2015. Boobu Pastef yaakaar naa li ci nekk ci mbooloo, yaakaar naa bu ma tey 200 nit wala 100 nit ak barigo. Waaye la ma ci dugal rek mooy déglu ko, gis waxam, lépp fees ak dëgg, lépp fees ak engagement. Ce qui se ressemble s'assemble. Loolee ñun ci loolu la ñu yar, loolu la ñu nàmpatal, loolee moo waral ñu teel a yëg sunu bopp ci moom, dem ànd ak moom. Kon gàcce ngaalaamaa yéen, maa ngi leen di sargal bu baax a baax a baax. Sëñ Daam, mun bu ngeen demoon ci kaso ba bëgg faa nekkee wane nekkee wutut ak njàmbaar rek, du ngeen ko mën, ndax seen ADN moom la Yàlla formaté ak njàmbaar ak résilience. Ndax dëgg-dëgg Thierno mooy ci mandargaal résilience déeru li nga xamante ne moom la sëriñ bi nekk ci géej gi. May ziyaare bu baax nag sama rakk, sama xarit, làmmiñu Daaru Muxti, sëñ Mandoumbe Diop, di doomi soxna, di sëtu Cheikh Makhtar Ndoumbé al Kokki yi mi nga xamante ne moo indi fii ci réew mi la grammaire arabe. Waaye it Mooy ki nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba wax na ne moo doonoon sangub jamonoom. Nga xamante ne li ma doon wax léegi rek, engagement ak patriotisme moo waral mu summi mbubbam yooyu yëpp nekk ci terrain bi, ba ku ko xamut mën na koo jàppe lu nekk. Waaye nag la ñuy nawe ñi ñuy naw ci réew mi ci ak mbaax, ci ay cosaan yu tedd, loolee moo nekk fi moom. Xam naa ne sa maam Njaga Isa Diop daa jëloon jaasi ba daanu ci njum, moo waral ñu naan Njaga Maxtaar ma ca Njaga ma ca njum ak Maxtaar ma ca Kokki. Jël jaasi daa weesu, waaye bu jël jaasi xëywul woon, jaasi ju rëy ngay xëyaale booy génn daru, ndax ci bañ nga juddu, loolu mooy sa deret. Fa tabaarakallah, bu ma leen dégloo it dama yëg ne président Ousmane Sonko ku am tawféex la. Li tax mu am tawféex mooy dafa jëf jëfam, maanaam ñëw rejoindre la pensée de Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulillah. Ndax ni ma ko waxee woon keroog ci Kër Massar, Birame Souleye dafa ñëw waxoon ci ak njaal benn président Ousmane Sonko xel yàlla taal, xel yàlla taal. Maanaam li mu bëgg a wax mooy président Ousmane Sonko dafa yee nit ñi ba ñu am conscience ci li ñu doon, mooy conscience d'abord de ta propre personne. Xam ne wala xad karam naa bani aadama, soo prestige la boo xamante ne Yàlla ci ñun ñëpp la ko estampillé. Képp koo xamante ne yaa ci génne sa bopp rek, loolu sa doy di la. Waaye ñun ñëpp ñu am prestige lañu, ñun ñëpp ay noble lañu. Maanaam nag loolu expression ba ci gën a leer, doomu aadama naka lay exprimer noblesse am, mooy lànk moroomum doomu aadamaam di ko not. Moo xam not la goo xamante ne not gu actif la wala not gu passif. Ndax not gu actif mooy ñu di la not, yor arme, dàq la ba jàpp la, nga war a lànk ba sa bakkan des bu ko jaree. Waaye not gu passif bi mooy nga dénk ni sa mbir mu di la nax nax yu leer naññ, nga di ko nangu. Cheikh Abdul Qadir radiyallahu taala anhu daan wax ne nangu ay nax amul ba amul tuyaaba. Loolu ñu wax ne dafa yee xel yi, naka lañ koy gis ci njàngum Cheikh Ahmad Bamba? Dafa wax ci yonente bi sallallahu wahab lahu siyaasatan tunawiru uqula man xalaqta yaa musawiru. Yàlla na nga jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam une politique de conscientisation des masses. Président Ousmane Sonko ñëw jëf jëf ci fekk waxi Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah. Loolu di wane maanaam dayob nit ki, parce que nag maanaam am na loo xamante ne waaye loolu warta mën a ñàkk. Ndax président Ousmane Sonko day ku ragal Yàlla, di ko wéeru ci Yàlla, wéeru gu rafet. Su ngeen gisee fi mbir yi jaar ak fi muy mujj, da ngeen xam ne la Yàlla wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, képp ku wéeru ci Yàlla moo day lu sëkk. Da ngeen gis ci doxalinu président Ousmane Sonko. Waaye melokaan woowu nag moo waral sama borom leeral xelam ba bu jëfee jëf ju mu jëf, boo demee ci mbindum gaa yu baax yi da nga fekk mu dëppoo ak ñoom. Kooku mooy le président Ousmane Sonko. Conscientisation boobu nag moo law ba agsi ci yéen ñi. Kenn koo jël ci yéen tey jii, su jëlee bay wax da ngay am mbégte, ndax da ngay xam ne la Cheikh Anta bëggoon mu law te lawut, la Mamadou ji bëggoon mu law te lawut, la Wal Jooja bëggoon mu law te lawut, la Omar Blondin doon xeex ba xëy daanu, sun maam yi nga xamante ne ñoo faatu ca tooli xare ya lañ doon xeex. Tey jii sama borom jël na combat boobee inculqué ko jeunesse boo xamante ne ñu ngi mëne combat bi avec sagesse. Mooy xuloowuñu, xeexuñu, waaye fexe nañ ba li nga xamante ne mooy la force des temps modernes, muy les voix, ñu di ci engrangé loo xamante ne tiital na képp ku jàkkaarloo ak Pastef. Xam ngeen ne élection yi biñ ko jàppee, njàqare lu toll noonu ne moo dugg ki fi nekk mooy ndafa, comme ni ko mu numbe di waxe, ba tax li xewal ginnaaw bi lépp xew. Moo tax nag loolu lu ñuy sant Yàlla la, waaye lu ñuy góorgóor, lu ñuy ñaax ndaw ñi la ñu gën a continuer ci conscientisation boobu, ndax lu nit ñi gën a xam seen bopp, gën a bëgg seen réew, gën a bëgg indépendance, gën a gëm le président Ousmane Sonko. Kon loolu maa ngi leen ci ñaax bu baax a baax. Yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal yépp nag, kenn ku nekk la la ca war nga def, mooy la bonne nouvelle qui est le Pastef. Kenn ku nekk ci ñun na fas yéene ca wind yee gën a sori, ca ginnaaw taltal, ca wind yee gën a sori, ca ginnaaw Cinkoli, nañu ko jaral, nañ fa dem apporter la bonne nouvelle, wax leen kan mooy le président Ousmane Sonko. Ña fa juddoo te jàpp ne maanaam société bi fàtte na leen, ngeen fàttali leen lan la Ousmane Sonko waajal ngir ñoom, lan la Ousmane Sonko xalaat ngir ñoom. Parce que Ousmane Sonko yéeneem mooy benn jigéen dootul wasin ci ab saret, benn xale dootul jàng ci abri provisoire, kenn dootul fi fanaanoo ab xiif ci réew mi, kenn du fi arrêté am njàngam ndax bàyyam am lu mu fay am njàng, kenn du fi faatu ci ay hôpital ndax plateau médical yu baaxut, waaye kenn duutu fi fomm ab tukki ngir amoo yoon woo jaar. Lii mooy li tax président Ousmane Sonko jóg. Ku xiif lekk, Ku mar naan, ku toll ci jàng ñu jàngal la, ku feebar ñu faj la, fu waay dem am lu la fa yóbbu ak yoon mu la fa yóbbu. Lii mooy combat président Ousmane Sonko. Ñu nit lii dong lañ gis ci moom, gëm ko, topp ko, ngir xam ne li ñu bëggal suñu bopp te bëggal ko réew mi ci président la. Te yonent bi wa man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum wala minna, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ne problème jullit ñi ñoru la, yonent bi nee na bokkoo ci jullit ñi. Kon yitte woogu président yitte woo problème yi jullit ñi, su ma tuddee jullit ñi, li mu ci jublu rek mooy ñi dëkk réew mi, moo xam ay animiste lañu, moo xam ay chrétien lañu, waaye ñoom ñëpp, ndax maanaam Yàlla ba muy wax ne damaa teral, waxul jullit ñi képp, ñëpp la teral. Képp koo xamante ne leur sort, jafe-jafe yi ñuy dund, métti yi ñuy dund ñoru la, kooku bokkoo ci sunu communauté. Kon daal maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Xam naa ne guddi na, te incha Allah dinañ am occasion gën a échanger ci ay panel ak ay plateau, ay conférence, ngir maanaam lii la président Ousmane Sonko indi te muy lii defar Sénégal, muy le projet Pastef, ñu mën koo gën a yaatu, gën koo mën a yaatal ba ñëpp gën koo dégg, ba kenn ku nekk ci yéen ñi ngeen nekk ambassadeur yi Pastef nii, nga xam ne xale bi fi gën a ndaw biir na ma ne mën naa convaincre mbooloo ci président, ñu yaatal loolu ba liggéey bi gën a kawe. Ndax Yàlla réew mi sama borom teg ko ci loxoy projet bi nga xamante ne mooy Pastef, ngir Sénégal sortir des lornières, maanaam pour am croissance galopante boo xamante ne kenn képp ku yeewoo ci réew mi rek da nga ci gis sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.